Mais Wuli.
Mais ci loo ne, mais sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kay itam, jàppale ma ci nga may ma dara balaa combat bi.
Non, xaaral sax maam dama def ak yow comme ça man libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Xaaral, ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waaw, vous avez reçu une somme de 500 000 sur votre calpe Orange Money International. Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Ay ca première demi-finale, Thiaka Faye, Moussa Ndiaye. Thiaka Faye, Thiaka moo féete càmmoñ, Moussa Ndiaye moo féete ndeyjoor. Première demi-finale baa ngi noonu. Waaye deuxième demi-finale diggante Alaaji Ousmane, ñu naan ko Bouki Ndangaan, ak Mamadi. Bouki moo leen woon ginnaaw, ñu naan ko Alaaji Ousmane, moo dëkk Ndangaan Samb, moom la ak Mamadi. Mamadi Ndiaye moo leen woon ginnaaw. Mamadi jéem na ko amaare, Mamadi jéem na ko amaare, waaye Bouki bañ na. Bouki Ndangaan, ñu naan ko Alaaji Ousmane, moo féete ndeyjoor. Di bëgg les Sénégalais de la diaspora, ki su mel ni Serigne Ndiour, sama waa ji, maa ngi koy bëgg di ko ziar, l'ambassadeur des lutteurs de Yaraax, di ko ñaanal Yàlla na jàmmam yàgg, moom ak doom ndeyam om bu garga. Ay ca demi-finale la. Alaaji Ousmane, ñu naan ko Bouki Ndangaan, moom la ak Mamadi. Mamadi moo leen woon ginnaaw. Waaye.
Caaka Faye ak Moussa Ndiaye ba léegi ñu ngi ci ñoom tamit, beneen demi-finale baa ngi noonu. Mamady daw na jël ko Bouki fa. Oh, Mamady Ndiaye ak Bouki. Mamady Ndiaye daa mel ne tànk bi la soxla. Caaka Faye ak Moussa. Mamady jël na tànk Bouki, da koy daan. Bouki dina la daan. Mamady Ndiaye ak Bouki. Mamady jël na tànk ba, Bouki dina la daan. Oh, Mamady Ndiaye ak Bouki. Mamady jëlaat na tànk ba, jëlaat na tànk Bouki Ndangaan, dina ko dëj. Bouki bañ na. Bouki Ndangaan ak Mamady. Oh, Bouki dina ko daan, dina daan Mamady Ndiaye, dina ko daan, dina la daan. Mu ngi koy dar. Mamady Ndiaye daan na Mamady Ndiaye daan na. Oh, Bouki jommi na. Aca deuxième demi-finale baa ngi noonu.
Ñi nekkul mbër gën leen ñëw parce que combat yi mënuñ ko gis bu ñëpp di wër ci biir géew. Cheikh Sarr, Cheikh Sarr, Cheikh Sarr, moom yow toog leen. Ñi nekkul mbër da ngeen war a génn géew bi. Ñi nekkul mbër ànd ak mbër yi, s'il vous plaît, dee leen di toog. Dañuy obligé wax policiers yi ñu toogloo leen parce que da ngeen ñu yàq xel nit ñi ñu gis combat yi. Ñi ànd ak mbër yi dee leen toog bu mbër yi di bëre, s'il vous plaît quand même. Képp ku ànd ak mbër bu la gisatee nga wër ci biir bi, ñu wax policiers yi ñu génne la, tout simplement. Comme ça amateur yi mën a gis combat yi.
Avertissement pour Caaka Faye, passivité. Arbitre baa ngi leen di waar si digg géew bi, nee na leen bëre leen. Caaka Faye, Moussa Ndiaye, deuxième demi-finale la. Ku daan fekki Mamady Ndiaye. Le technicien mu ngi leen di xaar. Oh, Moussa daw na jël na tànk Caaka Faye, jël na tànk ba. Yo, Caaka daan na ko. Moussa def na quatre appuis. Caaka Faye daan na Moussa Ndiaye, def na quatre appuis. Ay ca final baa ngi noonu. Arbitre bi wax na ak ñaari mbër yi ba pare. Caaka Faye ngeen jàkkaar lool. Caaka Faye, Mamady Ndiaye. Caaka Faye ngi jat, Caaka nee na ko pare na. Ay ca arbitre sifflé na. Mamady Ndiaye moo leen woon ginnaaw. Mbaru Daouda Ngom bi depuis Brésil, ma koy bëgg di ko ziar de passage. Doom day Ramdan Faxman. Ay ca combat baa ngi noonu, final la. May nuyu di ziar sama sëriñ, sama xarit, sëñ Modou Faye Baye Fall, borom jàmm gën. Mamady daw na jël na tànk ba, jël na tànk Caaka Faye, Caaka bañ na. Mamady jël na tànk ba, da koy daj wala? Caaka bañ na. Mamady ak Caaka. Oh, Mamady Ndiaye daan na ko. Mamady Ndiaye daan na Caaka Faye. Mamady Ndiaye daan na Caaka Faye. C'est Mamady jël na lamb ji. Mamady Ndiaye jël na lamb ji.
Ci loo ne, mais sama combat bi léegi mu ñëw di li nga ma doon envoyé kay itam, jàppale ma si nga may ma dara balaa combat bi.
Non, xaaral sax, maam na ma def ak yow comme ça ma libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Xaaral. Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waaw, vous avez reçu une somme de 500 000 sur votre calpe Orange Money International. Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang. Fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.